Bu ñu réformer texte yi, 20 ans bi mu am, danañ ko mën a jox li nga xamante ni mooy doctorat am. Fu docteur bi taxawee na man docteur la en physique wala en grammaire, moom mu tamit mu ne docteur la en je suis un docteur artisan. Bu ko defee nga xamante ni moom ci statut docteur am boobu dana ko permettre mu mën a nekk conseiller fi nga xamante ni mooy ministère de l'artisanat. Dana ko permettre mu nekk conseiller technique au niveau des directions lu mel ni APDA ak li nga xamante ni mooy direction de l'artisanat. Donc loolu mu nekk ay réformes yu bëri yoo xamante ni tey jii ñu ngi ciy xaar. Yaa ngi gis le conseil des ministres bi passé, le premier ministre Ousmane Sonko mu ne dañoo bëgg li nga xamante ni mooy industrie du cuir et peau. Mu nekk lu am solo parce que Sénégal dafa li ñuy utiliser ci cuir dafa bëri, mais li ñu ciy sànni aussi dafa bëri. Ñu ne nan la ñuy def ba capter cuir boobu nga xam ne dañ koy der yooyu nga xam ne dañ koy sànni ci suñu cérémonie yi, màggal yeeg yooyu. C'est la raison pour laquelle ñu bëgg a créer industrie boobu noonu. Mais buñ ko créer, nan la ñuy def aussi tamit ba gagner marché sous-régional bi? Loolu mu nekk ay ambition yu ama solo yoo xamante ni ay réformes yu ama am solo yoo xamante ni ci la ñu jëm. Donc foofu la ñu Sénégalais yi di xaar. Man jàpp naa ne Ousmane Sonko, il est conscient de cela et foofu la jëm.
C'est important, Samuel, dinañ gën a dikk ci yeneen point par rapport ak débat de fond gën a xaar. Ñu bëgg a jeexalee tomb bu njëkk bi ak jëwriñ Ndiassé. Ginnaaw bi nga teewloo kenn ku ci nekk position ak njàngat gi nga am ci li xew démb ak tey diggante APT ak tey conseil national Pastef bi, ñu bëgg am sa décryptage, jëwriñ Ndiassé. Waaw, on va vers un congrès au mois de juin, le 13, su ma juumam, su fekkee soppiwuñu ko ci diggante bi.
Bon, ce que je vois mooy que jusqu'à présent, le président Ousmane Sonko mi ngi honoré le président Diomaye, mi ngi koy jox cëram, mi ngi koy jox gëddam, mi ngi koy wormal, te mi ngi koy won ni tamit parti bi kenn ëppalewu la ci, ndaxte mi ngi koy, c'est une forme de reconnaissance à travers le président Diomaye. Comme ni ko Samuel waxee, bu fekkee ni dañu war a dem congrès te Diomaye ba léegi nee na ci parti bi la bokk, su boobaa dina mën a am droit mën a poser candidature am, non? Loolu mooy
Jàpp nga ne Diomaye dina fekkee congrès bi te dina déposer candidature am?
Donc
Parce qu'elle se considère ba tey ci Ci parti bi.
ci parti bi, non? Waaw.
Parti bi tamit jëlagul dogal ngir exclure ko, donte nee na jéego yi muy teg dëppootul ak principe parti bi.
Ngir génnee ko. D'accord. Mais Man dama gis ne jusqu'à présent parti bi ñi ngi rafetal jëm ci moom.
Yow loo ci gis? Waaw.
Parti bi ñi ngi rafetal jëm ci moom, parti bi ñi ngi koy ubbil ay bunt pour que mu mën a dellu si, parce que bokk na ci militant Pastef yi wala ci leader yi wala ci responsable yi, jusqu'à présent am na ci ñu nga xamante ni ñi ngi œuvrer pour que Diomaye dellusiwaat ci parti bi, ñi ngi œuvrer pour que Diomaye ak Sonko bu ñu tàxali ko, te dañ ciy dem nee nañu ba keroog muy sotti wala jusqu'au dernier moment ba nga xamante ne amatuñ benn chance. Ñu war leen jàppale nag ci volonté boobu. Bon, leneen li ci des mooy que say wax, nit ku nekk nag booy wax da ngaa war a fexe ba say wax dëppoo ak say jëf. Te gis naa ni jusqu'à présent parti bi ñu ngi koy wormal, parti bi ñu ngi koy ubbil bunt, parti bi ñu ngi koy jox gëddëm pour que lan mu mën a dellusiwaat. Donc ñu ngi koy may chance am aussi pour mu mën a dellusiwaat. Donc loolu lañ gis ni vraiment disponibilité parti bi ak ouverture parti bi ak respect bi ko parti bi jox, ba pare bañ ko neenal liggéey bi mu def ci parti bi. Parti bi bëggu ko neenal, tu vois, ñu ngi koy jox gëdd ba léegi. Xaw ma nag ndax dina saisir chance bi wala da koy bàyyi mu jàll, mais loolu moom mi ngi des ci moom ak intention am ak volonté am ci wàllu politique quoi, lu mu ci bëgg. Loolu dañuy jàngat ci 2 fan yi quoi. Ouais.
Ok, wàllu débat wu limogeage bi, yeesalaat gouvernement bi, dàq ko ci parti bi, noo gisee yooyu bruit de couloir yi ñuy rumandaat?
Bon.
Parce que coalition Diomaye daje na. Kin fàtt.
Waaw.
Apt daje na Azalaay. Te it moom Ousmane Sonko dikkaat ak conseil national Pastef. Ëllëgee ne sunu kanam, noo ko jàngate?
Man damaa jàpp ni
Abbas Anke fàttali moom nee na moom ala kulli ale moom doonul kuy démissionné wala kuy bàyyi. Waaye léegi bu bàyyiwul te kana ca bopp ba politiquement réeroo ngeen, te yow li nga bëgg fi mu ne ni moom nekkatu ci.
Ah, politiquement mën nañu réeroo ci wàllu vision politique, mais mën nañ bañ a réeroo ci wàllu ni ñuy doxalee dëkk bi, ah, ni ñuy liggéeyalee Sénégal. Parce que ñoom ñaar ñëpp, li leen wàcc ci bopp réew mi mooy intérêt Sénégal, pas seen intérêt ñoom ñaar. Bu ñu jaawale ñoom seen bu ñu jaawale seen bëgg-bëgg ci wàllu politique ak Sénégal. Ñoom fi ñu toog, sénégalais yi ñoo leen fa teg pour ñu liggéeyal Sénégal. Ñoom fi ñu toog, ay serviteurs u Sénégal lañ. Sénégal la ñuy liggéeyal, liggéeyaluñu seen bopp. Bu leen neexee nag, ñoom ñaar mën nañu réeroo, mais quand même bu ñu jaawale seen bëgg-bëgg bopp ak Sénégal. Xam nga, ñun peuple bi, li ñu leen di laaj rek mooy bu ñu bokkaale Sénégal ak dara. Waaw, bu ñu bokkaale Sénégal ak dara, bu ñu teggi intérêt Sénégal, ñoom di teg seen intérêt. Te bu ñu gis tamit intérêt Sénégal ba pare wëlbatiku gëmm ko di dawal leneen loo xamante ne pour seen intérêt bopp la. Loolu dañ leen di ñaan rek quoi, tu vois, parce que nañ xam ni ñoom ñooñu ñëpp, li leen fa teg sénégalais yi la, ci xaalisu Sénégal lañ leen di fayale, di lañ leen yore, tu vois. Te li tax sénégalais yi teg leen fa mooy ñu servir Sénégal. Bu leen neexee nag mën nañu réeroo, mais ñun lu ñu gënaloon ñoom ñu bennoo nañu tàmbalee woon, parce que bañ leen di voteel, Jomaay ak Sonko lañ voteel. Voté lu ñu Jomaay kese, voté lu ñu Sonko kese. Ndéem Sonko moo joxoñ Jomaay, tu vois, moo ñu ko présenté, moo ko garanti, moo ñu ko taggal, moo ñu ko sargalal. Ah, xamal nañu li nekk ci moom ba ñu wóolu ko, moom moo nekk ci Jomaay. Ñu ñëw ba ci tey jii mbir mi demee nii. Bon, nañ ko rafetal rek quoi, nañ ko rafetal ba mandat bi jeex. Man loolu laa gis quoi, tu vois. Te Sonko amul benn droit pour démissionner. Amul benn droit pour démissionner. Amul benn droit pour bañ a la nga xamante ne moom la yéene woon ci dëkk bi, mu jéem ko def saa su nekk. Ba keroog nag ñu koy daax. Bu ñu demee ba daax ko nag, su boobaa mënatu ci dara. Tama te booy dàq tamit, dina dàq ko am doole. Dina dàq ku téye dëkk bi. Waaw, dina dàq koo xamante ne moo téye assemblée bi, téye peuple bi. Kooku boo ko dàqee, je pense que liy metti ci yow lay jóge. Waaw, loolu moom leer nañu. Donc te dàq ko tamit du ko teree mu am pouvoir bi mu amoon de. Waaw, parce que assemblée nationale moom, ku ko téye ku ne téye nga loo xamante ni dëgër na ci état bi ko. Waaw, loolu moom leer na ko.
Grand Lay, noo gisee bruit de couloir yooyu? Déjà moom nee na moom du dem fenn ndax dañ koy waaw.
Ki falu, Sonko tax mu falu. Mu wóolu ko, tabb ko premier ministre. Muy liggéey boobu ba léegi. Liggéey boo xam ne mi ngi siy def ay résultats. Président bi moo toog def déclaration, mu ne moom moo am le meilleur premier ministre de l'histoire du Sénégal. Kon gisuma lan moo war a mën a tax mu ne dafay démissionner. Kon de ce point de vue là, je pense que mi ngi si ligne bu mu nekk. Président bi si wàllu boppam, par rapport à tout autre acte politique posé ba tey, waxul ni premier ministre am liggéeyam baaxul. Waxul ni premier ministre def na ay faute, def na ay nangam nangam. Kon boobu ba léegi mi ngi koy jox confiance am. Kon de ce point de vue là, gisuma lu tax, parce que tey buñ taxee ñu ne alternance am na en 2024, mais du kenn ku dul Sonko. Sonko moo war a lépp. Donc candidat par défaut le choisir, parce que régime président Macky Sall moo orchestré li tax Sonko nekkul candidat. Donc de ce point de vue là, jàpp naa ne amul leneen loo xam ne dëgg-dëgg war nañ si toog sax di naatable. Moom bu demee ba wóolatu ko, moo signé woon décret tabb ko premier ministre. Bu demee ba wóolu ko, mooy signé décret ne ko nekkatoo sama ministre, tànn keneen. Et puis on passe à autre chose. Voilà.
Abbas, s'il n'y a rien à ajouter sur ce point, di leen fàttali ne ñu ngi ñëw ci moom Abdoulaye Ndiaye.